Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bég de.
Bu ne door na ko mu daanu, door na ko mu daanu. Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Bu baax di leen ñaanal jàmm. Yaakaar naa ne tey jii def nañ comme ni ko daan defee, seet nañ la grand champion ki nga xam ne nii bokk na ci ndaanaan yi Pikine gën a yaakaar, bokk na ci ki nga xam ne nii saa yu jógee Pikine jóg, muy Pokola Baldé, nekk ndaanaan ci làmb, nekk kenn koo xam ne nii Pikine ñëpp ko yaakaar ci wàllu bëre bi ak jom ji ak ngarmi gi ak deretu làmb. Mu nekkoon ci ay blessure, mu taxoon ñu daw rëcc ñëw xool ci ko ak fan sami guddi yi forum bu Pokola Baldé live yi Pokola Pokola Pokola, dañoo dem ba dañoo énervé ci loolu, ñu daw nag seet si le grand champion, le grand champion Pokola. Ñu ngi lay nuyu baax, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal sutura.
Waaw, maa lay fay bu baax. Maa lay fay bu baax a baax Fadam Tour. Waaw, gis nañ si liggéey si làmb rafet na. Waaw, di nuyu Ali sama nijaay, di nuyu Lamine, di nuyu Sénégal, yàlla na fi yàlla def jàmm. Maa ngi nuyu monde entier, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, nuyu ñëpp waaw.
Pokola Baldé dafa jëloon blessure bi boobu ba léegi amateuru làmb yaa ngi woote fu Pokola toll, fu Pokola toll. Na Pokola fan la Pokola toll ci blessure bi mu jëloon ci contre Diène Kairé?
Non, blessure bi boo xoolee bëggoon nañoo ñun ñii fii, man sama jëmm man bu ñu ma bàyyoon, man damay dem bëre ji quoi. Mais tey jii làmb damaa tollatul foo xam ne léegi dama am ñu topp, dama am ñoo xam ne nii comme sama staff yoo xam ne nii dama leen di déglu force. Ndax tey jii bu ma leen déglu kon su may dem stade gëm naa ne kon maay sotti sama bopp gàllaaj, maay kii samay sengoor, kon maay génnee samay saraxu bopp quoi. Loolu ñooñu nag foog nga leen di déglu, ñu ne ma làmb tollatul foofu. Waaw, mais man suñu ma bàyyoon man kase kase damay dem bëre ji. Waaw. Instant bi nag yàlla baax na, waaw. Ñu ngi sant yàlla bu wér. Waaw.
Fan la blessure bi toll? Wér na wala tane na wala yaa ngi dem ci rendez-vous sa diggante ak docteur yi wala?
Maa ngi dem rendez-vous sama diggante ak docteur bi. Instant bi docteur bi rek la ñuy déglu mu jox ma ma dugal guérison. Waaw. Instant bi moom ñu ngi sant yàlla bu baax.
Su ma la déggee, avant saison bi tëj, Pokola dina dugal dirigeant.
Waaw, avant saison bi tëj bëgg naa dugal guérison wala ma ubbi saison bi rek déwén incha allah. Waaw.
Pokola bu toogee nii ñu am yaakaar mu war a bëre, ndaanaan yëpp di ko xaar, ñu ne Pokola daa blessé, loolu nan lay def ci Pokola Baldé?
Non, loolu du ma def dara, dama koy sante yàlla. Ndax yàlla mooy tege natt, dama koy sante yàlla kase, lu ma def dara lu du sante yàlla, du si gën a sant yàlla. Loolu kase laa si def, si sant saa borom bu baax. Waaw.
Mais guddi yi ñu toll, Pokola Baldé Diène Kairé bokk na ci combat yi war a tëj saison bi. Bu fekkee ne Pokola dina dugal dirigeant am, kon jàpp nga ne sa Diène Kairé yaa war a ubbi saison bi kon.
Waaw, maa war a ubbi saison bi. Waaw, man ak moom ñoo koy ubbi. Waaw.
Boo amoon loo jox promoteur bi Baye Alé Ndiaye, loo koy wax?
Baye moom ñooñu moom amoo loo leen wax, pare nañ. Ñooñu moom amul leen loo leen wax ndax pare nañ ñooñu. Waaw. Amul leen luñ leen wax.
Mais nga def sortie barki Dembo Ndiaye, waa kër Diène Kairé nga dégg leen. Ñoom mbañi gaa yëpp.
Mais Fadam, balaa loolu aussi bëgg na maa xam blessure bi lan moo ko provoqué woon. Ban genre blessure nga am ak lan moo waral blessure, lan nga doon def ba am blessure boobu?
Fessier bi quoi.
Blessure bi contact la rek, sob si bëree rek la. Contact la rek, loolu kase la.
Déchirure la woon wala?
Waaw, déchirure la woon.
Ci fes côté derrière bi.
Waaw, si côté fesse bi, waaw. Déchirure la woon.
Moo daloon nees contre kii, moo daloon Baboy contre ne.
Waaw.
Mais lan moo ko provoqué? Contact kese la, da nga def contact te defoo ay échauffement yu doy wala lan?
Non, si biir action la.
Nga doon def action
Ci biir ndox tu bëri la quoi.
Waaw, si biir ndox tu bëree la rek la. Waaw.
te loolu.
Muy loolu lu am solo la, lu am solo la. Mais dañuy ñëw ci sortie boobu nga mujjee def barki Dembo Ndiaye, muy di coow lu rëy ci côté camp Diène Kairé. Ba dégg nañ ñoom ñëpp ñu acharné wu, ku nekk wax na li nga xam tey jii ñoom leen affaire. Waaw, ñu ne Pokola xam nga wax ci yow ay baat yu garaaw, noo ko jàngatee?
Non, man kooku wax loolu bu fekkoon jamono jooju li mu wax noonu si man moom laay daw ba léegi sax mu metti ma, mais dawatuma loolu.
Waaw. Waxkat nag dee ko bàyyi muy wax rek. Moom amal leen lu ma koy fajee, mu ngi nii moo mag fuuf te romb naa ko fi dem, man ak magam la, amal leen lu ma koy tontu.
Moom Mbagnick.
Waaw.
Da nga jàpp ne Mbagnick da nga ko fay bàyyi, yow yaa magam la.
Ah, xoolal rek. Kooku daa mën a espace bu toll nii sax da ko mën a duy arène nationale. Waxuma laa kuy lekk ruus bi ba lekk si kaw ba lekk loos. Man amateur daf may seetaan si lu gën a garaaw si xale yi. Man amateur yi dañuy dagg ay billets di ma seetaan si.
Loolu yombul de.
Loolu yombul. Amateur yi dañuy dagg billet man di ma seetaan.
Xam nga duy sax stade mu fees, mais Pokola wax na baat bu am solo. Supporter ñoo supporter la yomb na.
Waaw.
Mais amateur añ ba pare sol mbubb mu rafet ñëw seetaan ci mbër. Mbëru amateur nga.
Waaw kay.
Pokola nekk na mbëru amateur.
Lan moo ko def?
Lan moo ko def ak lan moo ko war kon?
Maanaam tey jii làmb gars yi doxuñu. Xam nañ yow, xam nañ ñu capable si ñu pànk si biir géew ak ñu capable. Ñun suñ biir yaram loo si laal dañuy bëre. Maa xam ne Liss Ndiago ba ma ko dóoree naax noonu ba may dóor cabaxal daf maa bett. Gisuma cabaxal benn def fët fët def naa rotation. Billaay yëguma ko sax.
Te nga bàyyi li seen DG.
Mu mel ni Pokola doylu ci Liss Ndiago quoi.
Non non, comme noonu lay wax ne comme amateur yi nekkul doole si Liss Ndiago de, comme amateur yi comme ñoom dañuy gis ñoom sa ndoxtu bëre.
Nee na mooy seen DG Faram tout nee ko mu bàyyi Liss, nee na mooy seen DG.
Waaw, léegi nag
Liss nee na ñoom ñëpp, moom ak Ada Fass, moom mooy seen DG ak Diop Fall. Diop da la tuddee Diop Fall.
Waaw, garaawul, moom na wax loolu. Nañ ko may loolu. Nañ ko may loolu. Nañ ko xoola Lamine.
Lamine mooy seytaane rek.
Ah, moo ko wax de, bàyyi moo ko wax.
Lamine mooy seytaane.
Non, Lamine waroon dugg foofu sax, ndax boo duggee foofu sax non, loolu nañ ko dagg, nañ ko génnee si émission bi.
Déedéet.
Non, nañ ko génnee, dama leen ñaan.
Mais non, non, xam nga duñ ko génne.
Non, xam nga la nañ ko génnee si émission bi. Xam nga non, dañ doon waxtaan.
Xam nga duñ ko génne.
Non non non.
Dañu gis benn vidéo nga déplacé, xaw ma Fass nga nekk, xaw ma Medina, est-ce que du Medina?
Daa dem Fass. Ada Fass lay jàppale.
Non, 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 da nga may déglu. Si yaa may déglu.
Ah bon?
Alba nekkul, xam nga tey jii nit ki da ngay xool lu da ngay xool. Tey jii man dama yàlla daf ma teg nattu. Si yaa may dégg, yàlla daf ma teg nattu. Ma am problème kaso, ma daanu un mois. Moom muy bëre taxaw biir Fass, nëbbu si dara, ànd ak ay supporters am naan Pokola Pokola.
Ñaanal.
Taxawaat open press taxaw ne làmb ji man la koy bëreel.
Ndeysaan.
Si yaa may dégg, kon tey jii xam nga tey jii yow koo xam ne ni yow kaso nga nekk te fii am na jàmm yu bëri ñoo xam ne buñ la tëjee kaso fàtte nañ la. Amatuñ sa temps yow. Te nattu du wees quoi. Nattu moom du wees si doomu aadama, mais dañuy ñaan rek chaque jour yàlla ñu yàlla may lu gën si ñun.
Wallahi wallahi.
Mais tey jii nii problème bi maanaam buñ ko jël teg ko foofu. Ada moo Liss ñooy dugg si biir géew bi. Ñoom ñaar ñooy dugg si biir géew bi. Pokola duggul, Fadam tu duggul, yow duggoo, ñoom ñaar ñooy dugg si biir géew bi. Kon mu ngi noonu.
Mais loolu am na solo Lamine. Mais Lamine nag, le retour de Pokola Baldé.
Yàkkamti naa ko de.
Waaw, le retour de Pokola Baldé, amateur yi namm nañ ko. Pokola Baldé guddi yi ñu toll, le retour àdduna ngi lay xaar. Ndax Pokola Baldé bañ na ko ba ñu ko ëpp ñu koy supporter jógatuñ Pikine. Gémbal, Géejawaay, Yaraax, jàmm gën, fu nekk fay jóge di supporter Pokola. Le retour de Pokola Baldé ak lan la Pokola bëgg a wane ci waat ci làmb ñu jëm saison déwén? Lan la Pokola bëgg a wane?
Saison déwén daal incha allah bu ñu ñëwee daal nañ xam ne daal moom boo bëggee dégg dëgg, ah, mbër mi ñëw na de. Waaw. Man ragaluma maanaam tey jii nii man ragaluma lu may def.
Déedéet.
Man lu may def ragaluma ko.
Wane nga ko.
Billaay wallaay taalaay lu may def ragaluma ko. Mais tey jii nii grand yi si kaw man ñoo war a may sens.
Xam nga ne combat bi bu fekkoon ne bëri nga ko blessure amul kon heure bi sa combat ak Zarko bu fekkoon da nga ko réussir.
Kooku lu ma waxoon jiguma te dama koy cif cifi mool. Li ma la waxoon jàpp ko. Billaay wallaay cif ko cifi mool.
Boo daanee jën guerre da ngay jël Zarko.
Dama koy cif cifi mool.
Non, Pokola Baldé ndax ñeme ngaa jàkkaarloog Zarko di xeex ak moom?
Billaay yow alaa xamoo ma yow. Yow kuy jàkkaarloo koñ bu ñu gën a nekk booy kuy xeex ak koñ koo xam ne chaque instant dañ ko doon àtte xeex. Damaa xam ne woon avance kenn ku ma neex laa doon xeexal.
Mais lan moo tax sa choix nekk Zarko?
Sama soo nekk Zarko, billaay walaay du dara de, du dara, dama ko dàq bëre. Dëgg la moo ma ëpp maas de, mais dama ko gën, moo ko dàq bëre, ëpp ko doole, gën ko pànk, gën ko ñeme action. Te ligue libre boobu noonu mu mën noonu. Man duma ay booy yu fi mujjee bëre nii nii di leen jaay ndoxtu bëre de. Man ay champion yi ñoo xam ne nii sax boo bëggee dëgg dëgg dëgg, boo bëggee dëgg dëgg, buñ onkul dëgg dëgg jëflante na ak ñoom te xam nañ bu baax. Mais lamb léegi moo nekk loo xam ne nii rek ku si nekk daal loo yàlla wërsëgalee rek ngay lekk, man loolu laa jàpp. Lamb moom jamono jii nii moom ku si nekk su waay wërsëgalee nga seen leen, ndax tey jii ñun booy ñun dañuy duy stade ba mu fees.
Duy neexal làmb ji ba mu neex. Dem si fu ñu si war a dem, def si lu ñu ci war a def. Mais grand yi nañu may loxo.
Yow jàpp nga ne daal maa ngi dégg yaa ngi nekk sa combat ak Diène Kairé, waxatoo lu jëm sa combat ak Diène Kairé, mais sa xel mépp ku la xool moom ba ma tuddee Zarko rek nekk da ngay ree, lan la?
Zarko dara. Diène Kaïré, xam nga moo tax sama combat ak moom, Diène Kaïré dama ko yàgg a, maanaam du dara, dama ko yàgg a suivre. Diène Kaïré dama ko yàgg a suivre quoi, dama ko yàgg a suivre. Wallaay azim, lu ma lay wax nii du ay fen. Diène Kaïré dama ko yàgg a suivre.
Ak noonu mu mënee xeex ak noonu mu mënee song noonu.
Man mën xeex taxul nga daan ma.
Déedéet, xam naa loolu.
Mën xeex taxul nga daan ma. Mën xeex taxul nga daan ma de.
Loo bëgg a wane sa diggante ak Diène Kairé?
Bëre daan ko jël bu rëy, ñëw ñibbi si waat Pikine. Jël bu rëy fii suñu toolu maam la.
Arène nationale moom miin nga ko moom.
Waaw, miin naa ko trop. Suñu toolu maam la, cinq grands combats laa fa gagné. Samay morom. Cinq grands combats laa ñëw rëbb.
Tey jii boo dugalee sa direction boobu Lamine, il faut nga ñëw Lamine. Mooy Pokola Balde nee na cinq grands combats la tegle gagné ko arène nationale. Mais combat am ak Diène Kairé bokk na ci combat yi ibbi lu bëree bëri ci sa carrière. Sa combat ak Diène Kairé bokk na ci combat yi ëpp lu muy ibbi ci sa carrière.
Ah, doo ma dégg lu ma lay wax. Moom lépp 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 lu muy mënte, lépp lu muy mënte indi si combat bi, lépp lu muy mënte indi ak lépp lu muy mënte kii ak yooyu moo fi amul de. Ay booy bu ñëwee cokkaas ko, bu ñëwee nga an ko si suuf ak yooyu noonu noonu. Gars yi léegi loolu moo fi amul de.
Ah, comme ni mu def gars yi donc double gauche.
Ay jaw na la jox tàppale gauche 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 nga aj sa garde gi mu daw na la song jaar sa flanc bi lonk la cabaxal ak yeneen ak yeneen yooyu. Bëre boobu miin nañ ko bu yàgg.
Mbaa du ca wax daanu la.
Dégg nga ma, bëre boobu dañ ko xam.
Non, Pokola nag maîtriser na Diène Kairé ah. Pokola maîtriser na Diène Kairé.
Waaw, mais Diène Kairé aussi dafa am lu mu ko war a faral.
Mooy lan?
Dafa dem ci match Jaraaf bi, ñu dégg na ko muy laaj ñeneen.
Waaw.
Bu ci tolloo noonu dafa waroon a ñëw bëre. Na lijjanti kaa bi, nee na nga lijjanti kaawam ba pare soo ko wax ay.
Waaw, ndax Diène Kairé tamit li Pokola dem di laaj fii ay Zarko te am adversaire bi mel ni Diène Kairé tamit loolu erreur la.
Xam nga du erreur. Lamine, ñun nekkul man su ma génnee gaale bi fii nii laa lay wax di takk di dem stade, xool koñ bi li muy mel, xool mbooloo bi li muy mel ba riris bi di kii bakkan bi fii laa koy bàyyi, bëggatuma dara.
Ak Diène Kairé li muy wax.
Billaay wallaay taalaay, bëggatul dara, bëggatuma dara. Su ma génnee ba xool fii ni muy mel laa la avant làmb un mois 2 mois laa la koñ bi day fees dell, bëggatul dara, bëggatuma dara.
Ni nga toog nii bëri woo sa yaram lan lay laaj guddi yi ñu toll?
Waaw, par exemple damay toog moom sama yaram nekk si làmb.
Am envie.
Waaw, sama yaram nekk si làmb quoi. Wala par exemple damay toog sax bëgg a dem stade sax ma ne noo garaawul, naa toog rek, naa toog rek lemu garaawul. Làmb moom suñu deret la, suñu deret lay nekk.
Mais Pokola, âge bi nga toll nii ci làmb ak nombre de victoire yi nga toll, mosoo génn voyage yi. Ndax saison bi nii muy tëjee nii jotul ñu ne Pokola dem na France wala beneen dëkk pour dem préparer yu benn un mois 2 mois doo ko ñëwaat?
Waaw, loolu bëgg naa ko trop, bëgg naa ko trop moom. Su ma sañoon bàyyi jàppale ma si bu baax a baax ak Aziz. Loolu moom bëgg naa ko trop, bëgg naa génn réew mi. Waaw, dem changer.
Waaw.
Changer discipline.
Waaw.
Changer état, changer lépp, yokk expérience bi. Bëgg naa ko trop trop, mais Yàlla sama borom moom lu mu namm si nit rek day yomb. Waaw, bëgg naa ko trop moom.
Non, dafa mel ni sa xel mu ngi tukkee ki quoi, dafa mel ni ni ma la déggee nga waxee ko noonu, yaa ngi koy lancé Baye Ndiaye ak Aziz, mooy Pokola bëgg naa génn Sénégal dem ñëwaat.
Waaw, bëgg naa génn Sénégal moom dem ñëwaat, wax dëgg Yàlla. Bëgg naa génn Sénégal dem ñëwaat. Waaw, yokk doole bu baax a baax a baax a baax a baax, yokk doole, waaw, yokk lépp, bëgg naa ko. Waaw, Baye ak Aziz moom, waaw, loolu moom ñoom, waaw.
Ak ni saison bi di tëjee.
Waaw, nii saison bi tëjee bëgg naa ko bu baax.
Dem def benn 2 mois.
Waaw, dem benn man un mois rek boo ko defee baax na.
Un mois Pokola bu ko defee France.
Un mois 10 jours rek su ma ko defee baax na. Un mois 10 jours rek bu ma ko defee, ay 2 mois sax yooyu la. Lamb contact la. Lamb contact la de. Un mois rek su ma ko defee baax na. Waaw.
Fi ñuy tëjee Pokola, fi ñuy tëjee mooy wala da nga am beneen question?
Non, Ada Fass Liss Ndiago.
Waaw, da cee war a wax.
Lan moo mën a may Ada Fass ndam ci kanamu Liss Ndiago? Parce que bëri nga ak Liss Ndiago, am nga ndam ci kawam, xeex ngeen xeex bu metti, bëri feeñ na. Keroog njàmbaar feeñ na. Ada Fass, en tant que yow sa frère, lan nga koy digal ak lan nga yaakaar moo ko mën a may ndam ci kanam ak Liss Ndiago?
Liss Ndiago xeexu bukki lay xeex.
Lan mooy xeexu bukki Pokola?
Xam nga bukki bu lay bukki tey jii bu la dóoree embuscade si àll, Xam nga du la màtt kii da lay màtt, da lay cof di daw.
Daw.
Moom xeexu bukki lay xeex.
Liss.
Waaw.
Xeexu bukki boobu nan la Ada Fass def mën a def pour mucc ci?
Ah.
Nan la mën a def pour mucc?
Ada Fass nan la def ba mën a mucc ci stratégie Liss Ndiago boobu?
Stratégie Liss Ndiago.
Waaw.
Man de lu ma gis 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 ko gis ko gis ko gis ko gis ko gis ko.
Waaw.
Ñu waxtaan si làmb. Nit ki moom lu mu munul noonu noonu bul ko forcer. Man Ada Fass sant ma ko mu xeex.
Ada Fass xeexloo ko.
Waaw, man su ma ko doon yóbbu man ma jege ko wala mu déggal ma, man sant ma ko mu xeex.
Mais da ngaa gis ci Ada Fass bëri bu mën a daan Liss Ndiago bu gaaw.
Ndax dama xam ne buñ bis làmb yooyu ñooy bu ñu roofoowee rek ñoom ñaar. Ku si nekk mun ku si nekk am nga saay-saayu bëre boo xam ne nii doo fa yàggal amateur yi.
Waaw. Foofu laa yaa ngi wax lu doy waar.
Waaw kay.
Bu runkum amee.
Bu làmb jooju, ah man de lu ma yaakaar bu diiree ba diiree tuuti mun na diiree ay, bu diiree ba tuuti mun na diiree ay 2 minutes yooyu noonu noonu comme si wàllu kii, ndax Liss moom, waaw, comme li leen wax la, xeexu bukki lay xeex.
Ñoom ñaar kan moo gën a am facilité wu daan mbër? Xam nga mbër dina mën bëre te daan daf koy jafe parfois.
Am facilité daan jël bu gaaw nga ñibbi.
Waaw, daan mbër, kan moo gën a am facilité daan mbër?
Waaw, jël bu gaaw, waaw.
Mais boo ko waxee gars dañ naan da ngaa for, mais Ada Fass.
Lan la Liss Ndiago am ci, lan la Ada Fass am ci làmb lu Liss Ndiago amul? Ba nga ne la.
Léegi xam nga tey jii nii boo bëggee dégg-dëgg, Ada lu mu jote wane nii comme si làmb mi mujj nii day attaque. Te làmb yéen nañu waxtaan, ñu wañ a wax, ñu waxtaan si làmb quoi, si ndox làmb ku la dàq, kuy attaqué moo la ëpp mille chance.
Waaw. Ñu waxtaan ci ndoxtu làmb, waaw. Moo ëpp licence, waaw.
Waaw, xam nga kuy attaqué moo la ëpp mille chance.
Songukat moo ëpp sens.
Waaw kay, songkat moo ëpp chance. Ñoom ñaar ñëpp dañoo mbër, ñoom ñaar ñëpp dañoo mën tànk.
Dañu mën tànk, mu jëli tànk wala mbër jël si leen.
Boo jëlee seen tànk dañuy bëre, buñ jëlee sa tànk dañuy bëre.
Kon ñoom ñaar liñ nuroo bari na de.
Ñoom ñaar ñëpp. Mais daal boo bëggee dégg daal, incha allah làmb ji daal lii moo si feeñ ak lii.
Cardio la wax ak doole de Fadam.
Cardio. Kon mais boo gisee Liss Ndiago sànq dañ ko jële ji, mu ne bu ko Ada Fass ne daan yàlla na dee. Muy baat bu garaaw, dee ko gënal Ada Fass daan ko.
Loolu moom na yem si moom.
Mais kon man ndax kon Liss kon combat bi am na fu ko toll.
Te boo ma ne loolu na yem si moom. Bëre moom bëre la rek, mais loolu moom lu tax mu wax loolu?
Waaw.
Moom la moom ndax loolu moom nit moom da ngay, nit moom jàmbaar. Doomu aadama moom da ngay gëm sa bopp. Doomu aadama da ngay gëm sa bopp. Mais ñoom ñaar daal boo bëggee dégg dëgg, làmb ji daal boo bëggee dégg dëgg Fadam, làmb ju garaaw la. Mais chaque jour lu ma leen wax rek, Ada moom day ñëw.
Ah, day ñëw ci ko Liss Ndiago.
Ah, bu ñëw lu muy def?
Xeex daal nga koy moytuloo, xeex bi. Xeex bi nga koy moytuloo.
Warta xeex. Ada da nga gis combat mi bëri wala yow da nga gis combat mi bëri mu taxaw nii xeex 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 xeex.
Dafa amul sens ci xeex bi.
Non, dafa non.
Xeex bi da ko arrangé wul wala dafa am sens xeex bi?
Xam nga tey jii nii boo bëggee dégg-dëgg, xam nga tey jii nii boo bëggee dégg-dëgg, boo xoolee Lamine Liss Ndiago comme ça nu muy xeexee, ma ne leen xeexu bukki lay xeex.
Loolu laa
Du ma sa taxaw fixé wu.
Ay déplacement rek lay def.
Waa kay.
du samp jaaga daal.
Waaw. Te chaque jour day xool ci say tànk yi ngay taxawee.
Waa kay, du ma sa taxaw fixé wu.
Mais Lamine, yaakaar naa ne Pokola li mu révélé am na solo trop Ali. Mais fi ñu jëm mooy dañoo am benn nijaayam boo xam ne làmb da ko namm, muy Ama Baldé. Pokola, làmb namm na Ama Baldé.
Namm na ko trop.
Làmb namm na Ama Baldé.
Namm na ko trop.
Te Ama Baldé nag ñu wax ko ñu nangu ko wax mooy làmb.
Non, kooku mooy làmb de. Billaahi mooy làmb. Mais xam nga rek yàlla baax na quoi, di ko ñaanal jàmm kooku. Billaahi ñu ay jarbaatam téye nañ ñu nekk barki maam Seera Faal. Lekkuñu, maruñu, xiifuñu. Barki maam Jaara Buso téye nañ ñu nekk. Mais tey jii comme li ma waxoon rek, Gora Sock, yow sama nijaay nga. Ku ma ne la ku jég, ma ne la ku jégeegul dex waroo mbalak ku lab. Yow sama nijaay nga, mais am na yenn yoo xam ne yenn kàddu yoo xam ne bu ëllëgatee da ko bàyyee xel. Mais tey jii Ama warul daan Franc. Yow xam nga làmb lu si nekk fii tey jii kuy dem ñaan nga yàlla pour daan, mais yàlla mooy maye ndam. Mais tey jii bu ëllëgee yow sama nijaay nga, bu ëllëgatee am na yoo xam ne ni yow bul ko defati. Billaahi.
Kon ñu laaj la ci Ama Baldé ngay wax waxi góor sax.
Gora Sock lu mu def loolu ñun lu mu def Ama daane Franc lu nekk la taxaw wax.
Waaw.
Bi Franc daanee Ama Baldé.
Ñun loolu duñ ko si topp. Franc daane Ama Baldé lu nekk la taxaw wax.
Loo xalaat wax la ko.
Mais yaa ngi doon def ay témoignages yu am solo ci Ama Baldé, dama bëgg nga continuer ci moom ba pare.
Lu demee noonu. Waaw.
Daf la ko laaj, làmb daf ko soxla, naka la mën a defaat pour nekkaat ci chemin bu mu nekkoon.
Ba ñëwaat ci làmb. Waaw.
Ama fu mu nekkoon dafay nekkaat. Fu mu nekkoon dafay nekkaat. Barki Yàlla, fu mu nekkoon dafay nekkaat. Barki Yàlla, maanaam tey jii nii man comme lii li ko dal nii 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 si làmb, li ko tegle nii nii si làmb nii, li ko dal nii, man musuma yaakaar affaire ba léegi man daf ma def pression.
Li dal Ama Baldé guddi yi.
Billaahi,
Ndeysaan.
wër na sëñ Bamba.
Man comme man mi yàgg a topp Ama Baldé, man dama jàppoon ne heure bii nii làmb Sénégal ci loxo Ama Baldé la nekk.
Billaahi.
Ñu dem ba heure bii la Ama Baldé am benn échec bu am, ñu bañ ko ñu nangu ko, échec dafa am ci Ama Baldé. Pokola, loolu na ko jàngatee?
Mais tey jii nii Yàlla, maanaam Yàlla moo def na lu maanaam Ama du xale bu ndaw la, daan na ñu mu war a daan, te boo xoolee ba si biir ñu ko daan ñëpp ay mbër lañ. Yaafus daanu ko. Boo xoolee fii si biir ñaari defet yi mu am yëpp, ñu ko daan ñëpp ay mbër lañ. Ah, barki Yàlla, ñaar ñu ko daan ñëpp ay mbër lañ. Kon yaafus daanu ko quoi.
Mais Ama Baldé daan nañu gën a tàng ñooñu.
Waaw, daan na ñu gën a tàng ñooñu. Daan na ñu gën a tàng yooyu faram.
Mais tey jii boo amoon message booy lancé, ndax guddi gi toll Poko, Ama bu ñu Pikine mbër Ama Baldé, bu ñu ne événement bu mag ñu ne Ama Baldé, bu ñu ne borom coow li ki gën a duggante nit ñu ne Ama Baldé. Tey ñu gis Ama Baldé dem toog France, làmb wéet na nag quoi, ñu wax ko ñu ñàkk ba ñu wax mooy làmb wéet na.
Mais làmb dafa wéet. Fara man du ma la wax rek, Ama moom, barki Seydina Mohamed, comme li ngeen wax rek, dafa bokk si làmb. Billaay wallaay taalaay, dafa bokk si làmb. Kon tey jii nii moom daal na toog France, gën a yokk doole ji, gën a yokk doole ji bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Nag saison bi li si des nii nag gis nañ ko, dara duggul, benn vidéo am duggul, mu ngi si jàmmam, mu ngi si entraînement yi. Waaw, na ko gën a yokk, bu ñëwee ñu xam ne borom dëkk bi ñëw na, loolu kese la. Billaahi.
Ama Baldé bu ñëwee, bu ñibbisee kër gi day xumb, ñëpp dañuy ñëw Ama bi. Tey jii ñu gis ko France, mu dem toog nekk ci entraînement am ak faj ci wér gu yaramam. Tey jii boo amoon kàddu boo koy wax, ban kàddu nga koy wax tey jii ak fii fi mu toll ci làmb?
Waaye kàddu bu mu koy wax, mu ne lii bu mu ko def dara, lii nii nii bu mu ko def dara, defet yi nii loolu dara. Fii ku bañ a daanu bul bëre. Lii bu mu ko def dara, na ñëwaat nekkaat si entraînement am. Waaw, ñu ko fi mag fuuf ñoo fi nekk teg la ay defet, te tey lañ gën a gëm làmb. Tey lañ gën a gëm làmb, loolu dara. Ndam lu nekk indil nañu ko fi. Barki maam Jaara Buso, ndam lu nekk ñun indil nañu ko fi, garaawul. Naaj war seesa nag, mais làmb jamono jii moom, comme li ma lay wax rek, gars yi moom kuy daan lañ am lañ xam, moo tax Yàlla nañu Yàlla suturaal ñuy gën a daan rek. Kuy daan rek lañ xam. Yàlla nañu Yàlla suturaal ñuy gën a daan rek, di nga gën di ko waaw.
Dafa mel ni am na loo bëgg a wax, mais yaa ngi moytu quoi.
Mooy loolu.
Dafa mel ni am na loo bëgg a wax ci Ama Baldé, mais am na looy moytu. Yaa ngi koy junju, mooy gars yi kuy daan rek la ñu xam. Da nga jàpp ne Ama Baldé dafa wéet guddi yi ñu toll.
Waaye ban wéet? Ama fan lay wéetee? Kooku mu ngi lépp nga xam a wéet, kooku fan lay wéetee? Mais dañ lay xamal ne comme làmb loolu lañ xam, te bu ñëwaatee, bu jógee France incha allah ba ñëw, billaay wallaay taalaa ñu xam ne Ama ñëw na. Billaay wallaay taalaa ñu xam ne ñëw na. Lii du dara, lii du ko war a waaye yow Yàllaa ko bind si image am, lan la si mën, lan la si mën? Yow ñaari combat nga blessé ko dem bëre ji, blessure. Yow boo xam ne nii blessure boo xam ne nii bu ñu pareen saay boo yeewoo sax sa dox sax di nga toog tuuti soo ko mën a dox normal.
Ama Baldé ci combat yi mu jógee.
Waaye si combat yu mujj yi yëpp boo bëggee dëgg-dëgg benn waaye bu benn heure bi sax, waaye yow dañ koy jàpp di ko maasel tànk bi. Ah, moo bëgg a dem bëre ji rek, mais ñaari combat yëpp mooy loolu.
Non, Pokola. Pokola, waxal nit ñi lii li nga wax dafa garaaw.
Barki alxuraanu karim, billaahi wallaahi wa taala, kon Yàlla bu ma am dara. Ama ñaari combat yi mu bëre yëpp bu ñu ko tegoon ci état normal dafa blessé, warul bëre ji, tànkam boobu la dem faji ji France. Barki alxuraanu karim.
Mais ngeen seetaan ko muy bëri ci loolu.
Waaw, mais tey jii bëgg a safe bis ak njàmbaaram, ndax loolu lañ wan moom, njàmbaar jooju moom moo ñu ko wan, def ko si ñun, moom la ñuy doxee. Njàmbaar tax duñ tooñ kenn. Billaay wallaay, ñaari combat yi mujj yëpp. Ah, loolu kay yéen ñii tamit Lamine, loolu yéen ñii war ngeen see xam dara.
Waaw, dégg rek lañ ci am.
Waaw, dégg ngeen si am nag, mais dégg boobu nag loolu boo xoolee ba si biir moo am.
Dëgg la.
Kon Ama Baldé daan na préparé wu ji ci combat, nekk semaine combat pour mu jóg ci kaw lal sax day nekk problème.
Ma ne la Ama laa la wax contre mook Franc ba mu tuusee ba dóor tànk bi si cinq bi si dër bi.
Waaw.
Fa la problème yi démarré.
Ay
Billaay wallaay taalaay, contre Franc ba mu tuusee laa la ba dóor tànk bi ba ne nii, billaay wallaay taalaay, ba mu paree fa la problème yi démarré.
ndeysaan.
Lu yéeme laa lay wax. Billaahi wax yow, lu yéeme laa lay wax.
Mais du bëre waat te fajuwul ba wér.
Non, loolu moom am, loolu moom billaay wallaay taalaay, ñun bañ ñu si dara. Bañ ñu si dara laa lay wax ni ñun bañ ñu si dara. Xale la bu fajoo ba wér, billaay wallaay taalaay, benn saison da ciy rëbb cinq combats wala quatre combats. Bu fajoo ba wér ba nekk si da ciy rëbb cinq combats wala quatre combats. Ñun moom loolu bañ ñu si dara, suñu bakkan bi lañ ci teg.
Dootul bëre tànka.
Faju ba wér. Luy loolu.
Waaye loolu kenn mënu ci dara yaay ci dara.
Yow koo xam ne boo bàbbeekoo dëkk bàbbeeku tamit nañ wax ne dëgg.
Ah waaw.
Ni Ama Baldé def Demba Diop, ñu bëri bi ñuy tabax arène nationale dañoo yaakaaroon ne Ama Baldé bu ñëwee arène nationale mooy borom, mooy turu Ama Baldé daa jiitu arène nationale. Ama Baldé dafa jiitu ci arène nationale bi, mooy bi ñu ne stade bi def nañ ko Pikine rek, ñëpp lañu fii Ama Baldé nu ko war a def, mu ñëw confirmer loolu. Mais dafa mel ni cat da ko cee jiitu. Ama Baldé guddi yi ñu toll bokk na ci heure bi waroon na fekk ñu ne kër Falaye Baldé fa la roi des arènes bi nekk ci biir Pikine. Mais boobu ba léegi Franc dugg na biir Pikine daan Ama Baldé, coow li bari lool. Démb maa ngi dégg sama ak Eumeu Sène di la tudd, wax ci yow benn wax bu rafet am ah ne Pokola sama doom la, suma rakk la, kooku maa ko bëggal suma bopp. Combat bi nga dégg li ci Franc wax, Franc nee na amul kenn ku mën a téye du tracé Eumeu Sène, ndax Eumeu Sène daa waatoon ne bu ko Franc daanee mu bàyyi làmb, na ko Eumeu Sène bàyyiwaat xel. Ndax li Modou Lo réussir biir Pikine da ngeen di sàggan bàyyi Franc réussir ko biir Pikine.
Bàyyi Franc bu ko neexee wax quoi, ñoom bu leen neexee dañuy si ñoom suñ côté nii dañuy wax.
Pokola moo de tal waaye.
Nañ wax rek ndax ah nañ ñoom est waaw ñoo poofa.
Waa Poma. Waaye Pokola moo xam ne waay.
Waaw Pokola moo ngeen a xool rek day dégg quoi Pokola.
Billaay, mais Eumeu Sène
Mais ci ñeneen ñi, mais yow moom.
kan
Non.
Yow moom toj nga parcelle.
waaw parcelle moom loolu non amul problème.
Non, allez boobu am na retour.
Ale man moom maa ngi koy man moom du ma wax dara de, mais man moom ba ñoom
Waaw.
Yaa ngi jàpp par benn benn de.
bar benn benn danañ jeex tàkk. Eumeu Sène moom di ko barki alxuraanu karim, wallahi asim, Pikine bi yépp àdduna ñoo koy ñaanal ndam, waxuma la Pikine si combat bi. Billaahi Eumeu Sène mun na daan ku neen ku dul Franc. Sa Thiès moo ëpp Franc danger si biir géew, moo gën a naqaree bëreel. Ci wàllu technique laa la wax, si gaawaay. Sa Thiès si poids lourd yi moo si gën a gaaw. Fat fat. Te Eumeu Sène da koo maîtriser.
Mais communication Franc ci biir Pikine.
Waaye yow kooku xanaa doo ma dégg dëgg, kooku xanaa doo ma dégg, suñu waay la moom instant bii nii lu ko neex la ñuy wax, suñu waay la day neexal noonu rek, mais billaay walaay amul problème. Aw bon gisuma si moom problème quoi, moom day neexal rek. Waaw, ndax loolu muy def noonu loolu day jaay làmb ji quoi. Mais ñun moom bu ñu yor nee ndam Eumeu Sène lañ ko yéene.
Mais nga nekk benn espoir biir Pikine, nga dégg Eumeu Sène barki dem ci sorti barki dem mu tudd la ci, wax ci yow lu baax, ñëwal contact si.
Ni la ñëwal contact.
Non, parce que ñoom xam nañ man fu ma teg fii dëkk bi. Man mun naa jaxasoo nit ku nekk nag, mais dama lay wax ne la vert rouge bi mooy daw fii de. Bu ñu waree ànd dañuy ànd si yar ak taalibe si Baay Faal, mais dama lay wan ni fu ñu mën di dem vert rouge bi mooy daw suñu yaram. Billaay wallaay taalaay, ñun fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, xamuñu fenn furul fii.
Xam leen Pikine.
Waaw kay. Eumeu Sène loolu mu wax noonu moom dafa xàmmee na doomu Pikine yi bu baax a baax a baax a baax. Deret Pikine yi doomam yi xàmmee na leen bu baax a baax. Te mu nekk champion quoi, def na lépp si làmb. Man ne billaay walaay taalaay père maa la ko wax, boo daanee Franc bu la neexee nga bàyyi bëre, dara la tooñu dara.
Nga ne.
Billaay wallaay wa kitaabu. Wóor na sëñ Fallou, Eumeu Sène bu daanee Franc bu ko neexee mu bàyyi bëre, ñun defeetuñu dara.
Eumeu Sène dafa ko Pikine ma sa soxlaa ma koy jël ci indi leen.
Waaye yow yàlla na si bu bii nag yàlla bu si cat dugg.
Franc mu ay waxam daa rëy moom.
Woo papa boobu wax wax bisan la. Mais nag amul problème quoi, day neexal rek. Billaay walaay taalaay day neexal rek, mais nag c'est normal.
Te li gën a garaaw di bëri Eumeu Sène ne génn gu ma Pikine.
Gaaw xam na ne génn guñu Pikine, gone yaa ngi ñëw.
Waaw, non, nee na génn gul Pikine.
Franc surtout Samba Xoyaan baa ngi fi.
Non, yërëm na mbaam
Comme li problème mooy Franc. Waaw, ah, Franc moom nen day daan Eumeu Sène dem bëri jeg Boy Niang. Mooy li problème mooy Franc moom daa teg tracé quoi Pokola.
Man daal kooku daal boo leen bëggee dëgg dëgg aka neexoon tey daal.
Ngeen tolloo jamono yéen ñaar.
Waa kay.
Ah,
Man daal loolu laa am daal lu may wax.
te su ngeen tolloon jamono.
Billaay. Léegi nag yàgg dawul dara, léppay baax.
Ndeysaan.
Billaay, mais di ko ñaanal nag Eumeu Sène, barki maam Jaara Buso, di ko ñaanal yàlla may ko ndam. Billaay, ndax grand bu baax la, grand buy soutenir Pikine la.
Ndeysaan.
Billaay wallaay taalaay, grand bu baax la. Mais dafa waaw, dafa nekk grand boo xam ne nii billaay on fond boo xoolee ba si biir bi man la ma si njàmbaar Eumeu Sène làmb yi mu ñàkk yëpp njàmbaaram la koy ñàkkee.
Njàmbaar.
Billaay wallaay taalaay, njàmbaaram la koy ñàkkee. Billaay.
Yow yaa Franc mas ngeen bëre mbapat?
Loolu bàyyi naa di ko wax.
Ah, luy bàyyi naa di ko wax.
Ah.
Ndax mas ngeen bëre mbapat nga ne yaa bàyyi naa di ko wax?
Loolu non, damaa bàyyi di ko wax rek.
Lu tax?
Non, garaaw loolu temps man mbapat la woon rek.
Waaw, loolu laa koy laaj.
Waaw. Bon.
Loolu laa dañu bëgg résultat yi, dañu bëgg xam résultat yi.
Ah.
Loo ci nëb yaa ko daal.
Man dama doon ànd ak samay morom fii dëgër fit dem bindu luur. Nicolas mais nit simple la, boo ko laalalee écran bi ñu bëri xàmmee nañ ko.
Xam naa ko bu baax, waaye ma xam ne Franc bu baax.
Bul àggali.
Yàgg na maa seetaan Adrien Senghor, dama doon ñëw laa dugg si poids lourd yi.
Ne ko ñoom Ada Fass yëpp seetaan naa leen.
Billaahi.
Soo xoolee Ada Fass bu muy daan Ibou Senghor.
Bëre moom mu ngi suñu bopp bi moom. Gars yi nag lu ñuy moytoo ponkale si kaw ñoom ñoo xam.
Mais yàgg-yàgg da ngeen daje ah.
Waaw, ko si loolu dañuy abal.
Far force la ngeen daje. Loolu képp mënu ko bañ. Daje moom mënul leen a ñàkk moom. Mënoo wax a wax a wax a wax bu Pokola nii mu nekkee nii bu ko réussir ci carrière am, arbitre dina lamb Franc, lamb Pokola.
Non, man moom Franc wax dëgg yàlla su ma doon bëreeg moom ah damaa bëgg ñu def ko tournoi comme lu Ama def Pikine, indi leen tournoi, ma indi tournoi.
Waaw.
Kalaaf laa bëgg.
Ndeysaan, quatre victoires ya bu ko amaat def nii.
Waaw, kàddu yooyu laa bëgg. Kàddu yooyu la champion yëpp am.
Ndeysaan.
Kàddu mbër yi fi dégg jamono ji yëpp jël nañ tournoi, Balla Gaye, Modou Lo, ñëpp.
Waaw, mais lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax supporteru Pokola Baldé yëpp?
Li may tàggatoo daal mooy Sénégal, waaw, yàlla na fi yàlla def jàmm bu baax a baax a baax.
Mais nag message bi maa koy lancé, ah, message bi maa koy lancé waa Pikine, di ko lancé Baye Alé Ndiaye promoteur yëpp. Mbër yëpp voyagé nañu. Ñun dañoo bëgg a gis Pokola Baldé bu dund niveau international. Dañoo bëgg a gis Pokola Baldé bu yéeg avion dem def 2 mois Paris, wala mu def ko Italie wala Îles des Canaries wala Espagne, fu mu mën a dem mu def ko fa. Loolu Baye Ndiaye bëgg nañ ko gis ci Pokola, ndax bokk na ci Diène Kairé adversaire am voyagé na, mbër yu bëri, Liss Ndiago voyagé na, Ada Fass a ngi voyagé, mais jot na Pokola Baldé fii saison bi toll nii. Baye Ndiaye nga taxaw ci ak képp ku mënti doon ak benn doomu Pikine bu mën a doon, bëgg nañoo gis waa Pikine dem tertu Pokola Baldé, ñu xool ndax Pokola Baldé bu yéegee avion dem ñëw ndax dinañu indil état de forme wala déet. Loolu nag bëgg nañ ko gis, ñu xool Pokola Baldé bu dem def 2 mois gisul Kumba Baldé, gisul kenn, wéet tokki boppam, lekk naan, entraîné, tëdd nelaw, ñu xool ban Pokola Baldé mooy ñëw. Loolu ñu ngi koy lancé àdduna bi yëpp. Pokola Baldé boo am looy tàggoo, looy tàggoo?
Waaw, maa ngi tàggoo bu baax, di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu waa Pikine, di nuyu sama yaay bu baax a baax, di nuyu sama mbokku papa yëpp, di nuyu sama mbokku bool bool. Maa ngi nuyu ñëpp daal, di ñaanal ñëpp, di ñaanal Sénégal, yàlla na fi yàlla def jàmm. Waaw, message boobu nga lancé moom sawar naa si trop pour wax. Baye ak Aziz moom loolu nañ ma si jàppale quoi. Ma ne tukki yokk kàttan gi ñëwaat, yokk kàttan gi ñëwaat bu baax, defar xeex bi.
Ah, jërëjëf.
Waaw. Ñaanal gaa yëpp ndam, ni ñaanal Jacob Balde, yàlla na ko yàlla may ndam bu baax a baax a baax a baax. Tonton ak Boy Waranka, maa ngi nuyu mbëru Pikine yëpp, di ñaanal presse combat am ak Diop, combat am ak Mor Kankang, mu daan jël bu gaaw a gaaw. Di ñaanal mbëru Pikine yëpp, yàlla na yàlla defal jàmm. Di ñaanal Sénégal, yàlla na fi yàlla def jàmm bu baax a baax.
Jërëjëf Baye Fall bi.
Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw grand combat Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2, gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau.
Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro, fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunubet, Port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb di leen bégte.
Ba ca kaw kon daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.